Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci place ki nga xam ne mooy Baye Fall, Baye Fall bu Soleil Levant, mais yaakaar naa ni sax Baye Fall international, ndax àdduna bépp ñoo koy bëggee. Damay wax ni Baye Fall ñi nekk ci diaspora bi sax ñoo ëpp liñ lay bëggee que sax ñi nekk fii ci national bi. Baye Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaye maa ngi lay ziar, Baye Ndiaga Fall. Di la nuyu bu baax, di nuyu Babacar Ndiaye sama xarit, di nuyu waa inforewmi.com, di leen wax ni leen bisimilah, Thiès a ngi nii, dal dal leen jàmm.
Yow nag info, yow yaay borom Info Réew Mi.
Waaw, Info Réew Mi nag.
Info actionnaire nga ci quoi.
Info Réew Mi nag actionnaire laa ci, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Inforewmi.com, ñooñu samay xarit la ñu, wax dëgg Yàlla, fa laa bokk. Waaw, Info Réew Mi moom xaw ma ban site daal, waaye Info Réew Mi moom sama Info Réew Mi la.
Waaw. Baye Fall, dañuy njëkk rek tey ci Baye Fall. Gis nañu ni li ñàmbe wax sànq ci benn émission, muy ànd bu yàgg. Baye Fall, ku ko gis day defee ni ñi xamul bokk dañuy defee ni Soleil Levant moo la boole ci théâtre.
Non, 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 man théâtre kat maa ngi ci njëkk a xam Baye Ndiame Sène. Moom sax moo ma ci dugal. Waaw, Baye Ndiame Sène moo ma dugal ci théâtre. Baye Ndiame Sène, Maam Seera Fall moo ñu boole. Parce que gis na ma nekk artiste, nekk Thiès, Thiès yëpp xam ma. Booy maa ñul bruit bi, waaye Thiès yëpp xam ma, ma yor di créer, defar ay tableau, nekk artiste.
Ay tableau art.
Ay tableau art, waaw. Defar ay tableau art, créer fi benn vélo, tubaab yi topp ma, ma commencé am ay.
Def naa prix bu ne nag fay nañ la ko ci vélo boobu.
Waaw, ma bañ ne du ma ko jaay.
Waaw.
Baye Ndiame Sène bëgg gum bëgg aar, kenn présenté wuñu. Moo dox ak tànkam ba ñëw ne ma: "Jëwrin, man day dama laa sopp te Yàlla tax." Ma ne ko: "Maa la gën a sopp, koo sopp sopp na la." Noonu lañ ñu présenté maa ngi moom. Mën naa la wax sax ne la ay 97, 98 la woon. Kon xam nga ëpp na 20 at suñu xaritoo. Kenn présenté wuñu, Yàlla moo ñu présenté ak taalibe gi mu doon, mu doon Baye Fall, mu doon Baye Fall. Ñu dem ba mu tudde ko doom. Dama tudde Baye Ndiame doom, Baye Ndiame tudde Jules Dramé doom.
Loolu.
Kon ñun suñu ànd démb la woon. Bu ma nekkee fii ci atelier beeg bu ma fi nekkul yëpp dañ fiy ñëw. Ñoom fii mooy seen grand place, fii la seen lépp ne. Leetar sax buñ ciy jot wala fépp fu waay mën a soxlaa, ñoom fii lañ koy jox seen adresse. Kon loolu lu yàgg la. Kon ñoom sama ànd ak ñoom day dëgg.
Bi mu la dugalee ci théâtre, ban troupe nga njëkk a jaar?
Baye Ndiame ci seen troupe bi ñoom jànkeen.
Jànkeen.
Parce que dafa am benn bis mu ne ma: "Baye daal, damaa bëgg nga théâtre quoi." Ma ne ko: "Mais Baye Ndiame, man théâtre est-ce que mën naa cee? Parce que théâtre amul xaalis de." Man mënoo da nga del ñam rek. Waaw, del ñam rek, may ñam di ñam di ñam nag ba faf di mos.
Waaw.
Noonu la demee. Waaw, Baye Ndiame moo tax ma xam saa neex. Baye Ndiame moo tax ma xam saa neex, parce que saa neex booba jamono yàgg na. Baye Ndiame daraan wax ay mots yoo xamante ne que du mots yu yomb dégg, du mots yu ay wolof pire la daan wax ci kanamu saa neex. Saa neex ni ko: "Man de yi ngay wax ni Baye Ndiame, foo ko jële?" Mu ne ko: "Sama xarit bi Baye Fall." Mu ne ko: "Baye Fall moom, xam nga ku xam lu neex ay bëgg lu neex. Boo xamul lu neex doo bëgg lu neex." Moo tax saa neex daa yàgg a neex. Ci la ma toppe nag ba xam ma, ñu xamante, suñ kóllëre daal di commencé. Noonu la demee, Baye Ndiaye.
Bi ngay dugg ci Wiir Wiir, nga xam ne tey andi nga ci tuus bu bees. Nga xam ne tey boo dee seetaan Wiir Wiir da nga naan ndax Baye Fall génn na.
Waaw.
Baye Fall, dañ laa jëloon comme nga jaar def benn, nu ñu koy waxee deeti, benn phrase dem sa yoon, wala dañ laa jëloon ngir nga continuer ko nii? Parce que man yaakaaruma woon ni dañ laa jëloon boole la ci programme Wiir Wiir.
Waaw, parce que xam nga rôle boo jëlee nit figurant, mooy koo xam ne doo ko wutal kër, doo ko wutal jabar. Mais nit boo ko wutalee kër, wutal ko jabar rek, Bokk na ci scénario bi.
bokk na. Dëgg la.
Man du ma woon koo xamante ni dañ maa defoon figurant, parce que bu ñu ma defoon figurant du ma doon jëkkëri abi.
Waaw.
Du ma woon figurant, nekkoon naa koo xamante ci Wiri Wiri bokkoon naa ci famille bi. Sosoo takk ci jabar, ma takk ci jabar, seexu naa takk ci jabar, ma takk ci jabar. Film bi commencé te man maa rayoon seen baay.
Dëgg la, kon war na am suite.
Waaw, kon war naa am suite, moo tax ma bokk ci rôle yi. Amoon nañ ci yéene nag ci joxoon ma ko, parce que xam nga lu tax ñoom maa ngi ñoom damaa yàgg ak ñoom. Dañ daan grand place di waxtaan, di déggante, ma leen di seeti, ñu may seeti, bëgg ma lool nag, di ma fréquenté itam, xam it li ma man, xam li ma tële. Ñu dàkk ni ko Baye Fall day li mu denc ci mémoire bi, buñ koy joxee dugalee ci Wiiri Wiiri, war naa mën a indi dara. La seen njort doon ñaaw faf am.
Ba ma ñëwee itam, wax dëgg Yàlla, mu def ci itam loo xamante ni Sénégal yépp kontaan nañ ci daal.
Baye Fall, damaa nekk Grand Théâtre, muy anniversaire bi nga xam ne ni mooy sa premier anniversaire ak Soleil Levant. Bi nga poussé vélo bi, ñu ubbi rideau bi, Dugg ci scène bi, Sénégal yi ñu nekk salle bi yëpp jug tàccu.
dugg ci scène bi.
Lan nga yëg?
Non, lu garaaw. Damaa fàtte ni sax damay joué si di nuyoo. Cheikh Ndiaye di ma wax ci retour yi ne ma bul nuyoo, da ngaa joué si.
Retour yi, Ah, boobu.
Waaw, loolu benn artiste du ko am Grand Théâtre.
Rek Rasulilaay.
Non, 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 loolu.
Non, bis boobu man maa ngi si Grand Théâtre, mais loolu jeex na.
Loolu jeex na, dootu amati.
Ndeysaan, da ngaa bég bay nuyoo.
Dama bég ba taalal samay loxo nii.
Waaw, maa ngi koy fàttali.
Parce que loolu mënu ma ko Waaw, mënu ma ko xaaruma woon loolu daal.
Émotion boobu.
Ndekete booba maa ngi ci xoli sénégalais yi.
Billaahi.
Di mu dugg see ci scène bi, nit ñi dañoo yuuxu ba Dama calculer wele bi di leen nuyu.
yuuxu, jëg taxaw tàccu. Di leen nuyu, wallaay wallaay, comme tey ci
Ñu may wax ci retour yi naan ma: "Baye Fall, bul nuyu public bi, da ngaa joué si." Ndeysaan, sama réalisateur bi mooy ndaanaan.
Wallaay wallaay wallaay.
Mu may wax ci retour yi: "Déedéet Baye Fall, déedéet Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, bul nuyoo, da ngaa joué si."
Waaye Attanoo ko.
Man booba li ma yenu attanu ma ko. Booba daanu naa.
Wallaay wallaay, pourtant man fi ma toog.
Non, damaa daanu booba.
Fi ma toog maa ngi naan Baye Fall li bett na ko.
Non, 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 damaa daanu. Parce que tam xamoon naa ne am naa fu ma ne ci nit ñi, mais xaw ma noonu foofu laa leen toll.
Wallahi dëgg la.
Xamoon naa ne am naa fu ma toll ci nit ñi, waaye xaw ma ne woon foofu laa leen toll. Xam nga ñun Baye Fall dafa am benn njaxas, maanaam cocktail bu nekk ci ñun boo xamante ne que boo nu dundul rek mënoo koo xam.
Dëgg la.
Maanaam naturel bi ak Dëggu gi ak woyof gi ak maanaam yëg gi.
woyof.
Ñun ci yëg la nu ne, moo tax lu ku nu yëgalul suñu bopp doonu yëg. Bu nu ñëwee nag xuus ba xotti ba sarsarale, boo nu càmbaree rek da ngay mën a am dara. Moo tax gars yi ndeysaan maa ngi leen di sant bu baax, di wax ni Yàlla na leen Yàlla may ay série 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 série, ndax wax dëgg Yàlla yóbbu nañu théâtre foo xamante ne que benn sénégalais buy théâtre mosu ko faa yóbbu. Tey bu ñu taxee concurrence di am ci série yi, kee naan maa tourné lii, kee naan maa tourné lee, kee di kee nit am sañ-sañu wax rek, wala artiste taxaw dawal oto gaare ko rek, grâce à ñoom. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant ci loolu, te Yàlla ubbi seen i bunt ñu gën a am yeneen i bagage ak yeneen i bagage.
Di leen nuyu bu baax a baax, rawatina Aziz moom nga xam ni kenn la ci man. Tey est-ce que ñu bari dañuy wax ni Soleil Levant Wiir Wiir mënatu la def lu ko dàq?
Mën naa nekk lu gën a garaaw Wiiri Wiiri. Man li na ci man, bu ñu ko càmbaree ma génne lu gën a garaaw li ma def ci Wiiri Wiiri. Barke maam Seera Fall. Barke maam Seera Fall. Man li na ci man yeewuwul sax.
Yeewoogul.
Billaay, buñ ma yëngalee ma toj feneen fu bokkut ak foofu. Looloo ngi ci man, te am na leneen lu may luy ànd ak man lu bokkut ak ab aar ak théâtre ak nii rek lu may jàppale. Man du ma ànd ak ñuy daanu, du ma ànd, du ma far sax ak kuy waaj a wàcc, kuy yéeg rek lay faral. Barke maam Seera Fall, buñ ko jàmbaatee ma jàmbaat lu gën a tàng lii fuuf 140 000, ndax li essayé la woon. Essayage, xam nga essayage, loolu lañ doon def, dañ doon essayé. Bu nu tegoo ci autoroute à péage bi nga xam ne lépp dëgg la.
Kon ñoo ngi xaar Baye Fall ak beneen look bu bees.
Bu garaaw. Nañ ma xaar ak beneen look bu garaaw, bu garaaw.
Baye, ñaareel bi tamit ñu gis ni ci koor gi yaa ngi ci chrono. Muy boo xam ni mu def suma juumul réalisateur bi muy Bitey.
Bitey, waaw. Waaw, xam nga Bitey sama kóllëre rek moom dafa yàgg. Soo defoon nañ ko daaw, mu amaat ngoru woowaat ma ñu war koo defaat ren, damay aw du ma am lu dul wujji ko rek di ko nuyu de passage. Nit ku baax la, ku xam sama talent la, lu muy def daf ma ciy boole. Di nuyu waale sax madame Bitey soxnaam, sama tailleur bu ñaawul boobu nga xamante ni lu ma sol moo ma ko ñawal, madame Bitey, soxna si Bitey la.
Bitey la.
Ma nga ca Maris, waaw. Ca boori kër Aly Ngouille Ndiaye, di nuyu waale Aly Ngouille Ndiaye ak soxnaam Gaye Welaan, di nuyu waa Maris gépp sama xarit yooyu, di nuyu waa Awa Caam sama xarit ba nga xamante ni que ma nga ca Maris di toj Maris. Awa Caam. Kooku faaw ma boole leen.
Awa Dëgg la.
Waaw, mu am lu mu la ñamal, waaw.
Dinañu waxtaane tamit li nga xam ne tamit moom mooy li ma posé woon xale yi kii nu mu tëddee ñoom ñàmme seen ci émission, benn émission. Muy tey art bi discipline. Art bi Baye Fall nga wax am yëg-yëg. Tey ñu gis ni comédie bi ñu bari dañ koy mottalee ak saaga.
Oui, parce que xam nga loolu lu tax encadrement yi ak yar yeeg teggin yi ñoom la nit ñi, moom la xale yi paan quoi. Kenn mësut a dégg ma tourné ci Wiiri Wiiri saaga wala mu def loo xam dañ naan Baye Fall li nga wax waroo ko woon a wax, parce que réalisateurs yi ñoo perte ay valeur léegi. Xam nga bu fekkente ne que ki ngay artiste bi joué ak ki koy réaliser ñoo bokk bokkandoo gel, wala ñu bokkandoo milieu, wala ñu fowandoo, wala ñu yarandoo, du ñu respectante. Te lii liggéey la boo xam ne ni Sénégal yi dañ koy gis quoi.
Maanaam liggéey buy jéggi ay frontière dañ ko war a càmbar, segg ko, seggaat ko, xool ko, saytu ko ba mu ni surtout ñu doog koo wéyale. Mais lañ ci taf yëngal, lañ ci sànni rek, loolu du théâtre quoi. Saaga yi war nañ ko xool bu baax, parce que amul benn kilifa booy toog muy déglu ay saaga wala muy déglu ay fóonante wala ay leneen. Kon dañoo war a xool li ñuy liggéey, ndax ñun ay homme de valeur lañu, ay porteur de voix lañu. Dañoo war di li ñuy def, dañ ko war di xool. Te li ñuy def nii, suñuy sët ak sëtaat dañ koy seetaani waat, ndax internet du dara du réer ci internet. Sa maama fi defoon lii, bu ñu tàppee aw turam mu génn. Looy def da nga ko war a xool. Waaw, noonu la demee.
Beneen bi, gis nga benn kuréel jug di classe yenn ñi nga xam ne dañuy def téléfilm, wax ni la ñuy wane ci wàllu téléfilm méngoowul ak valeur yi nga xam ne moom la Sénégal, cosaan ak aada ak Sénégal, parce que dañoo wax ni yenn tëddin yi, yenn solin yi fa jigéen ñi di sol, yenn lëngante yi fañ fay ay fay def, ba am sax lu ñu taxawal ngir arrêté yenn téléfilm yi.
Waaw, nañ ko arrêté de. Buñ ko arrêté wul, buñ ko arrêté, li ma gis nii, buñ ko arrêté wul, dànkaafu wuñ leen, mën naa àgg fuñ ko fooge fu gën a garaaw sax. Ndax xam nga ndaw buy def dara te mag ñi gaawuñu wax ko fa mu war a teg tànkam, mën naa teg tànkam ci kàmb. Te loo xamante ni que réew moo xamante mu mel ni Sénégal, nga xamante ni dañoo am maam Alaaji Malick, am Sëñ Touba, am maam Seera Fall, am Boukounta Ndiassane, am Limaamu Laay. Ñun ñëpp, boo dul murit Tijaan nga, boo dul Tijaan Xaadir nga, mbaa Laayeen, mbaa Baay Faal. Kon ñunu nee na daal lu ñuy def itam war nañ ko rafetal, segg ko ba mag ñi mën koo jariñoo, gone yi jariñoo ko, jànge ci, mooy tax loolu mën a dox. Mais bu fekkente ne kenn ku ne taxaw ci sa coin rek, yor say caméra rek, teg say trépied rek, tourné lu la neex, ah, bu yàggee jikko yi danañ ko perte de. Nañ ci jóg xool ko bu baax, càmbar ko. Man nag kalaasuma kenn, damay wax luy jëme réew mi kanam. Toppandoo ma kenn nit, sama bopp doy na ma. Du ma deux, du ma numéro deux kenn. Man sama numéro un laa bopp te bëgguma sax ku doon sama deux. Kon li may wax nii am njàngale la, enseignement la pour nit ñi jànge ci, mën cee jëriñu. Waaye man kalaasuma kenn, sama ngañ ci bu lu neex ku mu neex sax summikul def yaramu neen. Waaye ma li ma lay wax, samay conseil mooy moytul ku la gis te warulaa gis.
Surtout.
Waaw, surtout ku la xool te warulaa xool, wala ku la yeb te warulaa yeb, wala ku xam sa biir te warut a xam sa biir. Ndax jinne bu xamee këram, nga xam këram, mën naa indi lu mu laat. Waaye jinne da ngaa war a xam këram te du xam sa kër. Mooy nga moytu.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Baye Fall, ban message ngay def ci sénégalais yi, parce que dégg nga viol yi niñ fi baree, waaye ginnaaw rey geek yooyu, ginnaaw loolu tamit, ban message ngay def ci sa morom artistes yi, ginnaaw bu ñu njëkkee li nga xam ne moom mooy xew-xewu jamono fii Sénégal?
Waaw, xam nga viol itam, maîtrise yi ñoo jeex, nit ñi ñoo matul maîtrise. Ndax xam nga buñ la lay wax ne la diw de yor na jabar wala yor na ñaari jabar, violé na, wala ñu lay wax naa la diw de, wax dëgg Yàlla, lim def de bett na ñëpp, loolu nit ñi waroon nañu ragal, wala ñu teeyaat. Ndax koo ci dégg rek ñu jàpp ko ci viol wala dara rek, du mar jigéen a ko tax a def loolu. Boo dee xool bay xool, kon war nañu xool suñu bopp, moytu te fagaru ci yenn affaires yi, bañ a xuus. Ndax xuus mu ëpp akum xotti mooy indi yenn saa yi def lu ëpp ak def lu ñuy coow. Di moytu, am maîtrise ci sa bopp lu am solo la. Waaye itam mag ñi tam nañu yar, éducation yi nañ ci veiller bu baax a baax a baax a baax, ak topp meeg seetlu mi. Borom kër yu bari Sénégal fii, bu ñu liggéey wàccee ci seen liggéeyukaay, teluñu seen njaboot, coono jàpp ne leen ak embouteillage. Ku ci ne boo wàccee, boo ñëwee da ngay banku sa kër. Doo lijjanti ndax say doom ñëw nañu, doo lijjanti ndax say doom ñibbisi nañu, doo lijjanti ndax say doom tëdd nañu wala tëdduñu. Sa yoon néew ci, coono la dab. Boo moytuwul sax doo reer daanaka, da ngay ñëw rek banku. Sa jabar tam di la nëbb lu bari sa kaw kër, doo ko xam. Moo tax dañoo war di càmbar kër yi, di xool njaboot gi, di xool dund gi, di xool lépp, di contrôler seen doom yi, di xool seen téléphone yi. Téléphone xale yi na ko mag ñi di xool.
Ku ci am code ñu décodé.
Ñu décodé ko. Bu dee da ngaa yor doom joo xam te ni téléphone ba mu yor amagul capacité yor ko, nga wutal ko simple, boo ko woo jot ko. Waaye gone goo xam day connecté wu ba 5 heures du matin, xale ba amagul 20 ans di connecté wu ba 5 heures du matin, mën nañ koo violer, mën naa violer. Ndax la muy seetaan, bëtëm ndeyam du ca tege, bëtëm baayam du ca tege. Sénégal nañu muus di xool xale yi, di leen càmbar. Xale ba amagul 16 ans yoru far ca France di fanaanee wastabanteeg moom ba bët set, loolu jar na xool.
Gone gu amagul 16 ans di góor yorub gel wala muy seetaan ay porno ba fajar, mën naa violer, mën nañ koo violer. Nañuy xool téléphone xale yi, dindi code yi, di ko xool, di ko càmbar, ndax réew mi loolu bokk na ci téléphone mi, bokk na ci li tas réew mi. Ak WhatsApp mi, da ngay WhatsApp ku ne ca New York, nga ne kàddu ballo ji, balaa mooy def 30 secondes mu tontu la. Xale yaa ngi photo di ko yónnee nit ñi, nit ñi xale mag ñi di photo di ko yónnee xale yi, dëkk bi di toj. Nañu xool xale yi, xool mag ñi, càmbar leen.
Di ko jaajëfal moom Baye Fall, vraiment artiste comédien la, waaye tamit titre bi mu gën a bëgg mooy Baye Fall, moom lañ ko gën a ràññee. Di la jaajëfalaat, di la wax déwénati ci weeru koor wi.
Jërëjëf, amiin. Yàlla na Yàlla def weeru koor ren wii wu déwén dàq ko, dàq ren, te suñu déwén dàqal ñu suñu ren fuuf. Ñun ñëpp suñuy aajo Yàlla xam na ko, Yàlla na ko faj. Di nuyu Sénégal yëpp, di wax nag ni njiitu réew mi, artistes yi jàppale nañ ko, na jàppale artistes yi, ndax théâtre dafa metti. Tey ñun bokk nañ ci. Tey bu doo déggee enseignants yi gerew nañu rek, nga dégg ministre de l'enseignement daal di wax ci bu gaaw, ñu woo leen ci ruq régler problème bi. Waaye mosoo dégg artistes yi gerew nañu, te pourtant ñun enseignement bi ñu yor, pourtant dañuy jàngale, ñun ay professeur lañu, te pourtant bopp borom réew mi loolu newu ci. Dañu war a xam ne ñun ay jàngalekat lañu, amuñu salaire, war nañoo am kër, war a am 4x4, war a am njaboot, war a am dépasse, te ñoo koy jox suñu bopp. Te pourtant dañuy participer ci réew mi lu garaaw, di jàllale message boo xamante ni que tey bu président génnoon télé di ko jàllale, munu koo jàllale.
Duñ ko déglu sax.
Duñ ko déglu te munu koo jàllale. Baye Fall mooy génn wax benn wax, sénégalais yëpp di ko wax, wala Baye Ndiame Sène mooy génn wax benn wax, sénégalais yëpp di ko wax, wala Youssou Ndour moo génn wax benn wax, sénégalais yëpp di ko wax. Kon ñooñu li ñu mën a message yi ñu mën a jàllale, ministre mënu ko, député mënu ko. Kon dañoo war a fonk, jox ñu suñu cër, may ñu gëdd, ubbil ñu ay bunt yoo xamante ne que mën nañ ci tedd ter di ci terle, ndax ñun xamuñu lu taraanga. Nitu télé foo ko fekk day am complexe. Bu ko Yàlla nattoo nag, la mu bëgg ca xolam lépp mënu koo def nag, moo gën a garaawati. Kon war nañ ñu bàyyi xel daal, war nañu bàyyi xel, war nañu sóor Sénégal jëm kanam, ndax ñoo ko moom. Ñaanal njiitu réew mi mu doxal te doxle, ñun tam ñu doxal doxle, mu woonu nag recevoir ñu jox ñu xaalis. Maam Cheikh Ibra Fall dafa tombe ci lii. Boo gisee ñu ni ko dugg sil, dafa am lu tax. Baye la Njaay mii sama jëwriñ la, sama mag la, sama baay la, sama lépp la. Xamante nañ lu jege 30 at. Mu bëgg ma. Saa bu ñëwee Cees gi du jaar fenn, du dem fenn, du seeti kenn ku dul man mii. Même bu ma fi ñëwul sax dafiy ñëw, ma ñëkk ñëw nii ma Baye Alla ñëwoon na fi. Te mooma mag fuuf, doon sama jëwriñ, jëkk maa doon Baye Fall fop.
Maanaam liñ ci duggee nii sax, xam nga Baye Fall gi, ñu baree bari mën naa am danoo gis jëmm ji nii rek muy yëngu, ñu jàpp ni turu Baye Fall gi aw tur la rek, waaye déedéet, fekk da di Baye Fall. Ndax sëñ Fallu Fall Fatikan moom Cheikh Modou Moustapha Fall mii wasilaam doon buntam ci maam Serigne Fall, kookee surtout maam Serigne Fall ak xan la. Kenn ku ne xam ne gaynde gaynde ñayu xare la woon ci yoonu Baye Fall. Ñu koy wax sëñ Fallu Fall borom ndaam tabla àjjana. Ndaam tabla àjjana jooju mus na may wax ba yàgg mu ne waaw Aliou, diggante ndaam ak àjjana xam nga mooy fana? Ma ne ko xanaa fa nga dëkk. Mu daal di ree ni mu waaw góor, ndaam day kenn ku ne xam na ni ci Serigne Touba la, te Serigne Touba moom léppam àjjana la. Moo waral tableau boobu ñu naan tableau ndaam àjjana. Moom mii nag foofee la bokk. Ñoom ñii it boo gisee la tax ñun nu sonn ci sunu ànd ak ñoom, seen sëriñ, sunu sëriñ sëñ Fallu Fall Fati Kan, soxna Fati, li tax ñu naan ko Fallu Fall Fati Kan, Fall yi dañoo bari. Fallu mu ne nu dàkkante la ci sa waajur wu jigéen. Moom nag waajuram wu jigéen so tuddoon soxna Fati Kan, moom sëriñ Mor Kumba Kan, du bokk ci jëwriñu Sëriñ Touba ya, mooy jëwriñam moom mii. Bi mu ñibbee àjjanaat génnul kër ga, ma ngi ci njabootu sëñ Fallu Fall Fati Kan. Sëñ Seex Fall mi mu tudde sëñ Seex Fall Baye góor, nga xam ni sëñ Seex Fall Baye góor a ko uuf tudde ko boppam, moom la defaat jëwriñam. Sëñ Seex Fall moomee def Seex Moustapha Fall jëwriñam, ñu bokkaat kër ga di kër sëñ Fallu Fall Fati Kan borom ndaam.
Sëñ Fallou Fall Fati Kan nag ak sëñ Modou Aminta Fall noo bokk baay, muy Cheikh Modou Moustapha Fall. Kenn dong nga dox seen digganteeg maam Serigne Fall, muy seen waajur wu leen fi indi, muy Cheikh Modou Moustapha Fall. Moom kon Baye Fallam gi du caagi nag ni mu màndargawoo nii rek mbaa li muy yëngu, waaye moom da di Baye Fall, da cee bokk. Ab Baye Fall la. Ay waa këram, kii taxaw doomam la, maam kii mu taxaw maam Serigne Fall la ko tuddee. Waaw, dégg nga, te tuddewu ko jenn doom rek. Kon Baye Fall gi day lu wér. Loolu ñun mën nañ cee seede. Dama koy faral di wax mbokk taalibe yi may jaxasool ni leen Baye Fall kat turam wi bu leen ko yemale ci lii muy yëngu rek. Da di Baye Fall laataa lii mu koy yëngu. Mbàkke la dëkk, Cees gii dafiy liggéeyal Yàlla. Saa borom jox ko fi cër, mu ñëw fi féete fi. Ñu ne saa suñ dikkee Cees fekk ko fi, noonu mu ko waxee rek, ñuy jëwriñam bokk maam Serigne Fall, sëriñ bi boole nu. Sëñ Fallou Fall Fati Kan mi seen sunu sëriñ moo ne ma Aliou, ma ne ko Fall, mu ne ma àndal maag gaa yi, maag yow ak gaa yi ba booba. Ba booba nag kon ña ngi koy xaar, àgg gun ca, yàlla nañ ca àgg, yàlla nañ ca àgg.
Jébbalu ci moom dani ma yow Baye Fall nga woon naka jekk, te wax na dëgg, ndax la may yëg ba ñëw di jébbalu maa ko xam. Kon Baye Fall laa woon naka jekk. Am na benn bis mënuma yow doo sama taalibe, dama laa def ni doom ju ma jur. Bu ma la gisee li may yëg maag Yàlla dong ko xam.
Ñaata doom nga tuddee Cheikh Ibra?
Ñetti doom. Kii laa ko njëkk a tudde, teg ci keneen, teg ci keneen, te wax bëgg naa cee teg keneen. Waaw, mbaa ma tegaat ci keneen. Ndax man Seera Fall du ma ci doyal. Ndax la ma yëg sama digganteeg moom ba dooni Baye Fall, loolu du ma ko wax sax. Dama ci toujours dama koy raay nii ci kaw, mais dem bënn guñu sama ci sama baaraam. Ndax la ma gis te maam Seera Fall ak la ma yëg ak la ma may ca boppam ba ma jël ko, la ma cof ca moom ba saftalu ci, ba tax man ma doon Baye Fall, ba àdduna bépp xam ma. Boo nee Baye Fall xel yi ñëpp dem ci man, loola man maam Seera Fall ko def ci man direct. Boobu amaguma doonu jébbalaguma ci benn sëriñ. Ba ma waxee sama papa nag damaa bëgg a jébbalu ci Baye Fall, mu di ma ree ni ma waaw sëñ Modou Rokhaya mi ma la joxoon nag, ma ne ko waaw, waaye man Baye Fall yi laa bëgg a jébbalu, ndax maam Seera Fall nee na ma jébbalu ci Baye Fall yi. Mu ne ma maam Seera Fall la wax loolu, ma ne ko waaw, muy ree, mu ne ma nañ dem dinaa la yóbbu. Kon loolu du bërki démb, du bërkaati démb, booba njébbalu sax bariwut ci génération bi ma nekk. Moo tax li ñu nekk nii du affaire, du fawuñ ci, caaxaanuñ ci, dañ koo dëggal di ko dund. Maa ngi lay siyaar bu baax Baye Ndiaga Fall, di ñaan info réew mi na ma ko daan ñaane ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mu sut ci site internet bi, te loolu mën naa ne. Ndax jumaa yi ci réew mi, jumaa yi Tuubaa ci sut, te jenn jumaa newul ci réew mi, te am na ju sut. Kon yàlla na sut.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Cheikh Abdourahmane Kayta ma nga Liberté 6. Cheikh Abdourahmane Kayta.
Kayta.
Cheikh Ibrahima Kayta.
Cheikh Ibrahima Kayta, Liberté 6.
Sama xarita. Mooy borom jinne yi, maa ngi koy siyaar bu baax di ko bége, Cheikh Abdourahmane Kayta.
Ibrahima Kayta.
Ma ñëw ni ko Cheikh Abdourahmane Kayta, mu ne ma tudd ma noonu, ma ne ko noo tudd, mu ne ma Cheikh Ibrahima Kayta laa tudd.
Dëgg la.
Ndax man damaa bëgg maam Cheikh Fall, ma ne ko man de ku bëgg maam Cheikh Fall ma bëgg la.
Macha Allah.
Mu ne ma kon nan ànd ba àjjana, maa ngi koy bëgge bu baax.
Jërëjëf.